Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 26 ci Dul Qa'da, muy weeru digg Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru mee ci atum 2025. 26 dafa bokk ci limi fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawaraw jahannam. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na néeg néegalu aji woomal ak tooñ la, maanaam ki am lu mu fayee bor ba noppi yeex koo fay, yeexe googu mu ko yeexe, loolu ak tooñ la. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: matalul ganiyi zulmu. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yi tegal 20 simili ak juróom. Tisbaar 13h31, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn. Tàkkusaan 16h31, ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn. Timis 19h30, juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili. Gee 20h41, juróom-ñetti waxtu yi tegal 40 simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yi tegal 40 simili, di so 19h26, juróom ñaari waxtu yi tegal 20 simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفى.